Imam Kanté dafa dégg coow li ci penc mi. Man nag, bi ñu ma joxee daggitu vidéo, pousse naa après ba ci fin bi déglu ko. Waaye imam njëkk dafa lëntal xel yi laataa muy wax li mu bëgg a wax, parce que boo nekkee ak imam, imam nga nekk imam jàngalekat di analyser, bokkul ak politicien buy analyser, bokkul ak jàngalekat buy analyser, bokkul, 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 parce que yow da ngaa jàng, xam, am xam-xam, di wax Yàlla nee na, yonent nee na, di ko teg ci ay xaddiis wala ay aaya wala xaddiisul qudsi yu moo tax ñu naan la imam. Soo noppee wax lii ma la tuddal nii, dootuñu la wooye ab imam. Kon nag ñu déglu imam bi coowal Moustapha Diakhaté li xewee, réaction bi njëkk ci premier laaj bi ñu ko laaj, li mu ci wax. Après ñu ñëw tegal ko ki muy défendre njëlbeen ba naan moom ak Pastef ñoo yem, ndax Pastef daanañ wax lii. Ñu wan imam bi kan mooy Moustapha Diakhaté.
Mën naa am peut-être mere na Ousmane Sonko wala d'accord la moom ci yu bëree bëri, ak ni muy waxee ak moom xëy na tegginewul nangam ak nangam. Mais loolu tamit tey ji Ousmane Sonko wala ñenn ci waa Pastef mën nañ leen wax lu mel noonu. Ñoom tam am na lu ñu fi wax ci ay nit yoo xam ne boo ko tegee foofu, sur le plan moral day doy waar lool. Kon côté boobu sax du ma fa sori. Te tam am ni ma la ko waxee, politique la de, c'est-à-dire ñooñu nga gis ñëpp daf maa bañ kii ni ñu bu mu la bett suba nga gis leen ñu ànd waxante waat lu rafet ci seen diggante. Du dëgg? Mimi Touré waxu fi mu ne woon du ma débat Ousmane Sonko tant que waxuñu lu mu doon def Sweet Beauté. Tey jii est-ce que dina waxaat loolu? Ah bon, donc côté boobu du ma ci sori trop.
Waaw, Imam Kanté dana sax yomb jubbanti te doo ko tuddal ay aaya alquran. Dégg naa ko mu ni Mimi Touré lu mu fi waxul Ousmane Sonko te tey ñi ngi ni ànd. Imaam, dama yaakaar ne bi ngay wax loolu da nga fàtte lan moo sos diine, ci fan la tàmbalee, ci tumuranke, ci jaay doole, ci néew doole, ci ay nit bañal la, ci ay nit di la xas, di la ŋàññ. Imaam, jàng nga keroog fatxu Màkka, ñaata nit la yonent waxoon nañ leen rey ngir xeetu bañ ak mbañeel gu ñu bañoon yonent. Mais après ginnaaw loolu ñaata nit ñoo rëccu, ñoo tuub, ñoo bàyyi la ñu nekkoon, ñëw rejoindre diine l'islam, te après nekk ci ay jàmbaar lool, te ay yéeféer la ñu woon. Imaam, ñaata ñaata jullit ñoo nekk ci biir, maanaam doon soutenir sang bi alayhi salaatu wasalaam, nekkoon ay yéeféer yu radical, nekkoon ay yéeféer yu añaan, yu bon bay fësal seenu mbon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, léegi xam nga imaam, yow loolu jàng nga ko, yooyu yëpp mën nga koo wax ndax yaa ma gën a jàng. Léegi ndax Ousmane Sonko ñi mu daan jàppanteel ci politique, ci ay idée yu ñu d'accord ak yu ñu d'accordul, ndax man mas nga cee génne kenn ko Ousmane Sonko bàyyi parti Pastef dem fekki ko? Nit ki kay mooy sànni xeer Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di ko sànni ay xeer, nit ki xëy bàyyi la mu nekkoon ñëw jàpp ci Ousmane Sonko. Ñaata nit itamit nga daan gis ñu daan chronique di xas Ousmane Sonko, ñu xëy bàyyi ko di maanaam di wax ay valeur am? Parce que yow loolu politicien bu saay-saay bi, politicien bu xaje bi, politicien bu bon bi, politicien bu doy waar bi buy manipuler mën naa wax loolu. Mais yow en tant que imam war ngaa xam ne ay nit def nañ nii xëy booloowaat. Waaye boo toppee histoire bi ba ci biir, dafa am ku bàyyi la mu jàppoon ñëw. Ousmane Sonko, mboolem ñi ko daan xas ak di ko ŋàññi te nekk ci beneen parti, ñoo bàyyi tey parti ba ñu nekkoon ñëw ni ko ay la yéwén, la nga ñu doon wax dëgg la. Waaye moom jógewul fu mu nekk, soppeekuwul. Te itamit loolu dafi mbañ, ndax ay nit réeroo nañu ba yàgg ñu gindi ko amante ñu ànd, te loolu nekkul lu bon su fekkee ni ci anti système bi. Su fekkee nag système ba la moom, loolu mënoon naa nekk système ba ay nit dañuy toog ci benn plateau di xeex, di xuloo, di xasante, te bu guddee ñu ànd naan café. Idrissa Seck war nañu ko bu yàggul, élection am ñuy xeex, dëkk bi nar a tàkk, mu jël deuxième. Ndeke boobu 15 weer nee na moom ak Macky Sall ñu ngi doon waxtaan, te boobu ci kaw ñi ngi xeex, ñi ngi waxante lu ñaaw. Loolu système mën na ko, mais ak politique bii ñu gis, dañoo jàpp ni lu ñu wax ci kaw dëgg la ci suuf, te loolu la ñuy doxal. Loolu moo tax ñu naan Ousmane Sonko du homme d'état. Ah kay, homme d'état la. Li ñu bëgg a jàppee homme d'état moo dul homme d'état. Mooy bu sa morom sàccee nga bàyyi, bul wax. Bu sa morom fenee bul wax. Bu sàccee bul wax. Bu defee leneen bul wax.
Loolu ñoom la ñu jàppee homme d'état. Kon Mimi Touré ak keneen ak keneen xëy doon xas Ousmane Sonko, xëy ànd ak ñoom, loolu gisuma ci gravité. Léegi kay dañuy xool ndax Ousmane Sonko moo bàyyi la mu nekkoon dem fekki leen, wala ndax Ousmane Sonko la mu nekkoon démb da caa wàcc wala. Waaye loolu gravité amu ci. Muy benn. Imaam, yow da ngaa jàng ni bu ñu leen indilee ab xabaar da ngeen koy vérifier. Imaam, yow mii xëyoon nga fi nii Wally Seck dafay promouvoir borom ñaari tur yi, Sénégal gépp xeexle la bañ la fi porter plainte. Ñun ñi ñëpp mu metti woon ñu en tant que musicien xëy di porter plainte ab imam, ndax dañoo jàpp ni ci kàddu Yàlla la la nit ñu doon xeexale. Waaye bu doon ci imam Kanté wala ñu ni Kanté, xaw ma noo tudd, bu doon dañ naan xaw ma kan Kanté, Samba Kanté wala Demba Kanté wala Moussa Kanté moo waxoon loolu Wally Seck, bu ca yoon amee mën naa am nga wét. Mais bi la Sénégalais yi di xeexal parce que da ngaa wax Wally Seck nii da ngay promouvoir borom ñaari tur yi ci réew mi, ñu yóbbu la ci yoon parce que diine ji nga doon xeexal moo tax. Diine ji nga doon xeexal moo tax Sénégalais yi sotle la. Léegi nañu dem xool imam Kanté ki nga xam ni moom lay wax ni li muy wax moo li Pastef daan wax benn la. Te maa ngi koy demandé ni ko imam, lii may bëgg a teg lépp fii doo ko dégg ci parti Pastef benn kenn ko am responsable ci Pastef di ko wax. Xam ngeen kan mooy Moustapha Diakhaté, xam ngeen bu baax a baax mooy kan, ndax ku ñu war a défendre la, koo xam ne saa su yëkkatee kàddoom rey leen, jàpp leen, tëj leen, dàq leen, rey, dàq, tëj, jàpp, rey, tëj, dàq, jàpp rek dundam gi yëpp saa yu génnee. Fan la dooree? Mooy dafa xëy daanaka ni saaga fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu déglu Moustapha.
Franchement.
Ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo xam ndeyam ak baayam? Kan moo xam ndeyam ak baayam? Ñun suñu yoon daana ci ndey baayam ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que maa dégg benn nit may wax ak moom, benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay. Ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay. Man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi. Parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd, ndeyam ak baayam juddu wuñ, deewuñ ci l'islam. C'est que Sénégal ñoo maanaam ñu, c'est grave comment un imam peut traiter de ce point nit nit.
Lii maa ngi tuub sax ci teg gi ma ko teg, waaye pour wan leen gravité wu ki ñuy bëgg a teg ak ki ñuy bëgg a waxtaane moom mooy kan ci xeetu radical ak ci xeetu waxee ak bànneexu bakkanam. Kon dégg ngeen li mu wax ci yonent bi, du ma ko répété. Kii nag la Imam Kanté mel ni ku muy défendre ak naan lii muy wax ak gars yi li muy wax benn lañ. Gannaaw bi Moustapha Diakhaté bi mu duggee, bi mu jugee ci loolu nag, mi ngi commencé dugg ci Ousmane Sonko.